Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen leen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification. Bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen leen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki groupe Daaru Sunna numéro 1 ba numéro 5, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen ñaanal jàmm. Mbokk yi, tey dafa am benn programme boo xamante ni moom lañ fi bëgg amal léegi léegi ak kenn ci suñuy ustaaz, muy Cheikh Ahmad Khalil hafizahullah, ngir mu ñëw waxtaan ak ñun ci benn tomb boo xamante ni fan yi yëpp mi ngi lëmbee ci réseaux sociaux yi, nga xamante ni benn sufiyanke bu ñuy wax Modou Kama ak ñeneen ñu mel ni moom ñoo ci indi ay lëntal ci wàllum ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci leer lañ ko bindee wala comme ñun nit ñu bindee doomu aadama yi. Léegi nag Cheikh Ahmad Khalil ci la war a def benn leeral. Ñu ngi ñaan mbokk yi ñu bàyyi ci xel. Jazakumullah xayran wa barakallahu fikum.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma baad. Ginnaaw loolu mbokk yi, dañuy ñëw leeral rek ci benn masala boo xam ne yónnee nañu ko, ñu dégg ku cay jéem a saxal ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ak leer lañ ko bind, doon tontu Oustaz Omar Sall, wax ca wax yu bari nag ba génn ca masala moomu sax ba dugg ca beneen, wax ne yonente bi mooy li nga xam, mooy ki nga xam ne moom lañ njëkk a bind. Kon loolu ñaar yu bokkul la, wax ne ci leer lañ ko bind ak wax ne moom mooy ki nga xam ne moom lañ njëkk a bind. Dañuy ñëw ci benn bu nekk. Bi ci jiitu mooy leeral rek ne waa ji doon tontu daanaka wax na lu tolloog 25 minute ca duggut ci masala bi nga xam ne moo ko taxoon a jóg, mooy tontu wax ne yonent bi ba xam ci leer lañ ko bindam déet. 20 minute yépp indi ci ab tegtal buy tegtale lool, ba ngay dugg rek ci yeneen xadis yu tegtal ne yonent bi ba ko Yàlla di tabb di ko jox ak nubuwa, booba aadama mi ngi diggante jëmm ak ruu, mi ci diggante yaram ak ruu, yooyu la doon indi ak yeneeni texte yoo xam ne ajuwut ci ba xam yonent bi ci leer la lañ ko bind wala déet. Ci ginnaaw gi nag la indi ab xadis. Li ñuy njëkk a xamle mooy nekkul ne lépp lu ne xadis ñëw na ci rek dañ naan ne ah loolu kenn du ko weddi, wala lépp loo xam ne dañ ne ma nga ca téere sàngam dañ naan loolu dëgg la, comme ni mu koy faral di waxee ci waxam, lii xadis la ma nga ca téere sàngam, kooka ma nga judd atum nàngam. Yooyu yëpp du tegtale ne ba xam xadis ba ca nekk wér na wala wérut, wala bokk ab boroom xam-xam wax ne téere sàngam bokk na ci téere yi gën a wér, loolu yëpp tegtalewut ne la nekk ca téere ba lépp wér na. Yooyu faaw ñu bàyyi ko xel. Bu ne téere sàngam moo téere Ibnu Jarir moo gën a wér ci tafsir yi, du càggante ne lépp lu Ibnu Jarir indi rek wér na. Ibnu Jarir sartul loolu sax ne xadis bépp bu may indi rek day nekk lu wér, déedéet. Kon yooye faw ñu bàyyi ci xel, bañ a jaxase di wax ne ma nga ca téere sàngam, kooka ma nga judd ak sàngam, kon xadis bi am na, kon kenn waru ko weddi, képp ku ko weddi yow da ngaa réer, comme ni mu koy jiiñee Omar Sall, di ko jiiñ ak réer ak ñàkk xam, ca fekk daanaka bu waxee rek moom da nga gis ci waxam ñàkk xam moom yi di ko tontu. Loolu dinañ ci ñëw. Bokk na ci ñàkk xam googu mu jiiñ Omar Sall, Oustaz Omar Sall wax ne Am na lenn ci suufee yi wax ne yonent bi saa sallam ci leer lañ ko bind. Mu daane loolu ak réer la, ndax suufee yépp a ko wax. Loolu man dama koy delloo ne loolu ak réer la yow miy tontu, ndax suufee yépp waxuñ ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci leer lañ ko bind. Am na ñu ko weddi bu baax a baax a baax a baax. Am na sax ñu ci bind téere taalif ci leeral ne xadis boobu ñuy sukkandiku xadis bu ñu sos la. Ku mel ne Abdullah al-Ghumari, képp ku xam kooku xam ne ab mutasawif la, bind na ci tasawuf, moo taalif téere bii tuddee ko Murshidul Xaa'ir li bayaani wad'i xadisi Jaabir, leeral ki nga xam ne wala gindi ki gëlëm, leeralal ko ne ko xadis bii ni xadisi Jaabir ñu sukkandiku ne yonent bi saa sallam ci leer lañ ko bind, xadis bu ñu sos la. Mu indi ci ay wax yu baari leeral ne xadis boobu xadis bu ñu sos la. Kii di as-Suyuti nga xam ne tamit waa tasawuf ñoom dañ koy askanale ci seen bopp, ñoom dañuy jàpp ne ab mutasawif la. Ca booy xool yu bari ci ay mbindam da ciy dëgëral yenn mbiru tasawuf yu bari, kon mën nañ jàpp ne ab mutasawif la. Moom dana xadis boobu laysa lahu isnaadun yu'tamadu alayhi, amul isnaad buñ mën a sukkandiku, amul isnaad buñ mën a sukkandiku. Bu dee alxumaar yi moom dana xadis bi mawdu la, bu ñu sos la, bu ñu fental yonente bi saa sallam, mawduun jazman la wax sax, ne wóor na ma ne lu ñu sos la. Naka noonu At-Tahir ibn Ashur, At-Tahir ibn Ashur kenn mënu ko askanale ne ab wahabi la. Moom it téeréem bii tudd Taxqiqaat wa Anzaar naqd na xadis boobu, daal koy dajji, leeral ne xadis boobu wérut, leeral na xadis boobu wérut. Kon nekkul ne mutasawifun yëpp ñoom ñoo wax lu mel noonu, ne dañoo ijmaa dëppoo ñoom ñëpp ne yonent bi saa sallam ci leer lañ ko bind. Liy ñëw nag mooy leeral xadis boobu ci boppam, jëmmi xadis boobu muy xadisu Jaabir laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam, laaj ko lan la njëkk a bind, mu ne ko sa leerug boroom, sa leerug yonent moom la njëkk a bind. Xadis boobu mën nañu wax ni al-Qastalaani boroom almawaahibu laduniya aw almawaahibu laduniya moom moo ko indi, ne Abdurazaq moo ko indi ci téeréem. Waaye loolu doyut ci wàllu xadis, doone diw soloo na ko rek ju daane ah kon xadis bi wér na, déedéet. Dañuy dem seet ko ci téere Abdurazaq. Bañ ko seetee ci téere Abdurazaq yépp nekku ci benn benn. Moo tax Alxumaari yi sax dafa weddi loolu, daan ne téere Abdurazaq yi seet na ko ci jaamia, seet ko ci almusannaf, seet ko ci tafsir ba, benn ci téere yooyu Abdurazaq taalif xadis boobu nekku ci. Waaye buñ jàppoon ne sax ne dëgg la xadis ba ma nga ci Abdurazaq, waaye ana sanad ba? Abdurazaq ci kan la ko jële? Kooku ci kan la ko jële ba mu àgg ci Jaabir? Diggante boobu anamu kenn mënu koo indi, di kenn mënu koo indi teg ko fu leer daan ne xadis bi nii kii moo ko soloo ci Abdurazaq, wala Abdurazaq ci kii la ko soloo, ci kii la ko soloo ba àgg ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax As-Suyuti wax ne amul càllale bu ñu mën a sukkandiku, amul càllale boo xam ne mënees na ci sukkandiku. Ci Quutul Muqtadi bi muy sarx Jaamiu Tirmidi dafa wax ne xadis boobu saxut. Wa amma xadisu awaliyatu nuuril muhammadi fala yasbut, mu ne xadis boobu di wane ne leeru yonente bi moom la, moom moo njëkk, xadis boobu saxut, xadis boobu saxut. Kon ñii ma la indil kenn du ci ñi muy tuddee alwahabiya, ca ñooñu dajji nañ xadis boobu ne saxut, ne wérut. Kon ay waxam yu ci bari ci moom dajjeeku na ci loolu. Te xadis bi kenn mënu koo wéral ndax gisuñu sax ab sanad buñ mën a àttee daan ne diw mi nekk ci sanad bi wax nañ ci moom naa wax nañ ci moom, déedéet, gisuñu loolu ci boppam. Kon loola day féete boor, muy wàllu leer gi ne ci leer lañ ko bindee, loolu day féete boor ne wérut. Ca loolu nag wàññiwul dara yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom leeral na ne mbindeef la comme ñun, innama ana basharun mislukum, mbindeef laa comme yéen, ci li leen bindee lañ ma bindee. Yonente bi suñ borom leeral na ci lim bindee nit muy ci ban, muy ci ban ban boobu ñu bindee nit nag moom lañ bindee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ca loolu nag Taxut mu bañ a nekk ne moo gën ci mbindeef yi, moo gën ci lu Yàlla sàkk. Loolu bind gi ñu ko bindee ban du ci wàññi dara. Kon di ko saxalal ak leer ci sukkandiku ci xadis yoo xam ne wérut, loola nekkul lu koy yokk dara moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xadis bi tamit mu ñàkk gi mu ñàkk wér du ko wàññi dara ci garaatam moom yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Beneen masala ba ca topp nag mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, est-ce que moo njëkk, moom la njëkk a bind ci mbindeef yi? Loolu ñu ngi ciy sukkandiku ci xadis boobee ñëw di wax ne kuntu awwala nabiyina xalqan wa axiruhu baasan, man maay nekk ki jiitu ci yonente bi, ki jiitu ci yonente yi ci ak mbind, ci bind, man lañ njëkk a bind ci yonente yi, waaye it man lañ mujjee yebal ci yonente yi. Kon foofu xam nga ne ci yonente yi dong lay wax sax, ñëwaguma sax ci wéragam mu ñàkk wéram, waaye ci maanaa bi rek ci yonente yi dong la wax ne moom lañ ci njëkk a bind. Waaye waxul nit ñëpp de, waxul nit ñëpp comme ñoom niñ koy waxee ne nit ñëpp, bal sax dañuy àgg ba ne lépp al asiya, mbindeef yépp yonent bi moo ci njëkk. Loola leeroon nañ ne la ñëwoon ci xadiisu Jaabir ba mu ko laajee ne ko lan la njëkk a bind ci yëf yi, mu ne ko leeruk si yonent. Loolu waxoon nañ ne xadis boobu moom amut ak càllale guñ ci mën a sukkandiku. Waaye xadis bii nga xam ne it dañ ko ciy sukkandiku, xadis bii moom ci yonente yi dong la ko wékk. Waaye xadis bi ndax wér naam déedéet, xadis bi wérut. Boo ko seetee Saïd Ibnu Bashir mi nga xam ne moom moo ci nekk daal koy riwaaye ci Qataada, Qataada jële ko ci Xasan, mu jële ko ci Abi Hurayra. Loolu li ci am ci ilal, ci yilla, ci ràgg-ràgg yu wax yu tax xadis bi ñu delloo ko daa bari. Bi ci njëkk mooy Saïd Ibnu Bashir moom daif la, moom ñëpp d'accord nañ ne daif la. Ndax xam daif la boo xam ne buñ ko indilee yoo xam ne da koy dëgëral mu mën a dem, wala daif la boo xam ne dee su ko mën a dëgëral, loola beneen wax la, waaye ñëpp xam nañ ne moom daif la moom. Kon di wax ne da ngay tontu Albani ne Albani dafa tadaif Saïd ibn Bashir, te loolu dañ ko ci radd. Albani li Ibn Xajar wax la wax, daif la. Ibn Xajar tamit dana daif la. Ibn Xajar tamit boo koy radd doo ko radd ci ne am na ñaari gaay yoo xam ne topp nañ téeréem bi, bu ne bu juumee ñu ne juum na. Du forcément rek ne ñaari gaay yooyu lu ñu wax ci téere Ibn Xajar yooyu ñoom ñaar am dëgg, déedéet. Dañuy xool ñoom ñaar mën nañu am dëgg, Ibn Xajar mën naa am dëgg tamit ci seen kaw, te Ibn Xajar du seen moroom ci wàllu xadis. Loolu moom ku ne xam na ko. Donte masala bi sax du foofu, bu doon ci Saïd ibn Bashir dong la yem mën naa woyof, waaye dafa am lu ñu tuddee al ilal, mooy ay xóot-xóot ak i sew-sew ci wàllu xadis. Saïd ibn Bashir dafa riwaaya ci Qataada, kon ndongo Qataada la. Waaye am na ñeneen ñoo xam ne ay ndongoy Qataada lañ ñu riwaaya ci moom xadis bii, ku mel ni Saïd ibn Abi Aruba ak Abu Hilal ar-Rasibi. Te Saïd ibn Abi Aruba moom lañ wax ni mooy ki gën a wóor ci Qataada, mooy ki nga xam ne moom képp ku wuuteeg moom ci Qataada, bu riwaayee ci Qataada bu daal di wax lii, am keneen ku riwaaye wax lale, li Saïd ibn Abi Aruba riwaaye moom la ñuy gën a jël. Moom ak riwaayam ci Qataada dafa dëgër lool, te moom dafa wuuteeg Saïd ibn Bashir mi, ndax moom dafa def xadis mu nekk mursal, maanaam dafa def ne an Qataada, tuddul saxaaba bi, maanaam jël wax ji rek ne Qataada daal koy àggale ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te ku nekk xam na ne Qataada digganteem ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na lu nekk ci diggante bi. Qataada déggul ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bal sax déggul am na saxaaba yu bari yoo xam ne déggul ci ñoom. Kon Saïd ibn Bashir mii nga xam ne daa jokkale xadis bi ne Qataada Xasan an Abi Hurayra, moom ak ku naan Xulayd Ibnu Daalaj, Xulayd Ibnu Daalaj moom daif la, ñoom ñaar ñoo jokkale xadis boobu. Ñi wuuteeg ñoom gën leen a dëgër muy Saïd ibn Abi Aruba ak Abu Hilal. Loolu la ñuy wax at taarud bayna al wasl wal irsal.
Su boobaa dañuy xool li ñuy tarjeexee xam ban moo gën a dëgër, dañuy xool ñooñu kan moo ci gën a wóor, ñooñu wuute kan moo ci gën a wóor ci Qataada. Te waxoon nañ le ne Saïd ibn Abi Aruba moom képp ku wuuteeg moom ci Qataada, kooku yow sa riwaaya la ñuy delloo. Kon xadis bi nekkul muttasil, xadis bi li ci wér mooy mursal la, wala sax li ci wér mooy mawquuf la. Loolu Ibnu Kathir sax moom la tarjeex ne mursal bi moo gën a wér. Waaye loolu dong dafa nekkut problème mu sanad bi. Bokk na ci problème mu sanad bi mooy Xasan ci boppam déggul ci Abu Hurayra. Buñ jàppoon ne xadis bi bu jokkaloo la, buñ demee ba ci Xasan dañuy am foofu jafe-jafe. Xasanul Basri déggul ci Abu Hurayra. Loolu nag boo demee ci téere bi nga xam ne mooy Almarasil Ibn Abi Xaatim, ma nga fa tudd ñu bare bare bari ci kàngami xadis yi ñu wax ne Xasan déggul ci Abu Hurayra, ku mel ni Ibnu Madini, ku mel ni Ayub, ku mel ni Yunus ibnu Ubayd, ku mel ni Ibnu Ma'in, Abu Xaatim, Abu Zur'a, ñun ñëpp nee nañ Xasan moom déggut dara ci Abu Hurayra. Kon xadis boobu mënta wér. Waaye ñoom ñu daan ne waaye am na ñëw na ci beneen riwaaya boo xam ne ci Anas ibnu Malik moo ko riwaaya. Ca riwaaya boobu Abu Jaafar ar-Razi moo ko riwaaya ci Rabi ibn Anas, mu jëlee ko ci Abil Aliya, mu jëlee ko ci Anas. Loolu it xadis boobu it dafa am ay wax, ndax kii ñu naan Abu Jaafar ar-Razi, Ibnu Hibbaan nee na annaasu yattaquuna fi xadisihi ma kaana min riwaayati Abi Jaafarin anhu li anna fiha itiraban kathira. Nee na nit ñi dañuy wattandiku ci xadisu Rabi ibn Anas loo xam ne Abu Jaafar ar-Razi moo ko riwaaya ci moom. Maanaam Rabi ibn Anas bu Abu Jaafar ar-Razi riwaaya ci moom rek, ñu bari dañuy wattandiku xadis boobu, ndax ay déngi déngi yu bari da cay nekk. Moo tax mu daan ne ci beneen téere ci mashahiru ulama al amsar, Ibnu Hibbaan wax ne wa kullu ma fi axbaarihi min al manakir innama hiya min jihati Abi Jaafar ar-Razi. Nee na lépp lu nekk ci xabaru ci xadisu ar-Rabi ibn Anas ci ay manakir, ci xadis yu wérut, ci wetu Abu Jaafar ar-Razi la ko dikkalee. Maanaam lu Abu Jaafar ar-Razi riwaaye ci moom ay manakir da ciy bari ak i njaxas da ciy bari. Waaye loolu rek du illa bi, waaye illa bi am na beneen illa, mooy Rabi ibn Anas ci boppam dafa wax ne an Abil Aliya aw gayrihi, maanaam xadis bii day maa ngi ko jëlee ci Abul Aliya wala ci wala keneen. Maanaam mi ngi sikki sàkka ba xam ci Abul Aliya moo ko nettali wala keneen. Moo tax kon sikki sàkk am na ci ba xam Abul Aliya la wala keneen la. Moo tax Alhaysami bi muy génnee xadis bi dafa wax ni fa taabiiyuhu majhul, taabii bi nekk ci xadis bi kenn xamut kan la, majhul, ndax Rabi ibn Anas da cee sikk sàkk ba xam kan la, Abul Aliya la wala keneen la. Waaye budul loolu sax moom Rabi ibn Anas moom ab riwaayam, ab xadisam bu ñëwee Abu Jaafar Razi daat koy riwaaye ci moom, loola dañ koy day bëri ay munkaraat, day bëri ay manakir, maanaam day bëri ak njaxas ak yu wérut. Kon loola mënta dëgëral yoon wu njëkk wa, mënta dëgëral yoon wu njëkk wa, ndax yoon wu njëkk moom leer na ne ñuumte la. Saïd ibn Bashir daa juum ndax daa wuuteeg ñi ko gën a wóor, kon daa juum. Kon loolu yi di wax ne kunt awwala nabiyin, maa jiitu ci yonente yi, loolu kon leer na ne xadis boobu tamit wérul. Waaye même bu wéroon sax, ku mel ne Al-Ghazali ci boppam moom dafa firi xalqan googu ne xalq moom taqdir lay firi, ak taqdir lay firi, waaye du firi al ijaad. Dafa gis ne yonente bi sallam dafa bëgg a wax ne maa jiitu ci yonente yi ci taqdiran, maanaam Yàlla dogal gum dogal ma nekk ak yonent, dogal gum dogal ma nekk ak yeneen ak yonent, loolu ci man la ko njëkk a dogalee, waaye du al ijaad. Moo tax mu ne at taqdir duna al ijaad. Loolu boo demee ci al mawahib al ladunniya, al Qastallaani mi ngi ko naqal ci Ci Ghazali, ginnaaw gi mu indi waxu as-Subki bi nga xam ne mooy radd Ghazali ci loolu. Waaye al Ghazali ci boppam nga xam ne suufi la, moom weddi na ne nekkul ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom lañ njëkk a bind, moom lañ njëkk a amal ci yonente yi. Waaye dane awwala nabiyin xalqan mooy taqdiran, ndax al xalq day firi taqdir ci arab. Wala anta tafri ma xalaqta wa baadu al xalqi yaxluqu summa la yafri. Yaxluqu foofu mi firi taqdir, ak taqdir day firi li nga xam ne mooy xalq. Kon awwala nabiyin xalqan mooy taqdiran, man la njëkk a dogal ma nekk yonent. Loolu day leeral it xadis yi nga xam ne mooy waaj a ñëw ci kanam, muy xadis yi nga xam ne moom la indi, yi nekk ci Tirmidi yi, nekk ci téere yi, te mu nekk xadis bu wér, ñëw ci ay riwaaya yu bari. Mooy ñetteelu xadis bi, mooy xadis bi wax wa aadamu bayna ruuxi wal jasad. Maanaam yonent bi sax mi ñu ko laajee ne ko kañ nga nekk ab yonent, mu ne boobu aadama mi ngi diggante ruux ak yaram. Beneen bi ne boobu aadama ñi ngi ko sànni mu nekk ban, waaye kenn walagul ci moom ruuxam gi. Am riwaaya yoo xam ne mata wajabat la, am boo xam ne mata ju'ilta, am boo xam ne dana indi inda Allahi maktubun xaatama nabii, man ci Yàlla ña ngi ma bind ne man maay ki mujj ci yonente yi. Booba aadama ma nga ca diggante yaram ak ruu, bind nañ yaramam waaye kenn walagul ci moom ruu gi. Foofu la Yàlla bindee ne man maay ki nga xam ne maay mujj ci yonente yi. Xadis boobu dañ koy déggee beneen xadis bi nga xam ne wala yeneen xadis yi nga xam ne moo ñëw. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ko ciy tuddee al awwal wal axir, mooy ki jiitu mooy ko mujj, mooy ki jiitu mooy ko mujj. Wala ñu koy tuddee al fatih al xaatim, mooy ki tëj mooy ki tijji, moo tijji moo tëj. Kon xam nga ne xadis yi yépp boo ko boolee ci wàllug yonent lay wax, ci wàllug yonent lay wax, waaye waxut ci wàllug bind, ci wàllug bind. Ndax bu fekkente ne da nga kaa jëmale ci wàllu bind, kon aaxir googu yaa ngi koy firee. Kon lu tax firéewu al aaxir googu moom lañ mujjee bind? Yow nga bëgg a firee al awwal ne moom lañ njëkk a bind, ne al aaxir moom mooy ki nga xam ne moom mujj ci yonente yi. Déedéet, loolu jubut. Ñaar yooyu dañoo war a nuroo. Kon al awwal googu mooy moom lañ njëkk a tabb ab yonent. Bañ koy tabb ab yonent boobu aadama mi ngi ci diggante ruux ak yaram. Aaxir it moom mooy ki mujj ci yonente yi, moom lañ mujjee yónni ci yonente yi. Naka noonu tamit faatix moom moo ubbi yonente yi. An nubuwa googu bañ koy saxalal ne ko nekk nga ab nabi, ñu saxalal ko Yàlla di dogal loola. Booba moom mi ngi booba aadama mi ngi nekk ci diggante ruux ak yaram. Moo tax alxumaar yi sax noonu la ko firee. Alxumaar yi day wax ne maanaahu wa huwa yufiidu anna maana kawnihi nabiyan idhaaru dhalika fi alaalami alulwi qabla nafxi ruuxi fi aadama alayhi salaam. Mu ne loolu day tegtale ne nekkam gum nekk ak yonent ci waxtu woowu, luñ ci jublu mooy Yàlla feeñal gum feeñal loolu ca kaw asamaan lu jiitu ñuy war ruux gi ci aadam. Maanaam lu jiitu ñuy war ruux gi ci aadam la Yàlla fésal ci malaul aala ne am na ko tudd Muhammad kat, kooku ab yonente lay doon, ñu fésal ko. Moo tax loolu la yonente bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne def nañ ma ab yonent, wala bind nañ ne maay nekk ab, ne damay nekk ab yonent, ca fekk aadama walaguñu ruux ci moom. Waaye loolu du tekki mukk ne booba dañ koo bind moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci diggante boobu. Te bu tekki woon loolu it day daaneel seen wax yi wax ne aadama, yi ñuy wax ne yonente bi moo jiitu ñëpp. Ndax su fekkee ci jamono jooju lañ ko bind, aadama nekk ci ruux ak yaram, jamono jooju moom jinne yaa ngi fa woon bu yàgg, moom jinne yi ñu ngi fa woon bu yàgg. Wal jaanna xalaqnaahu min qabl, suñ borom nee na jinne bind naa ko lu jiitu, Iblis sax ma nga fa woon bu yàgg. Kon bu fekkente ne dañoo bëgg a sukkandiku ci xadis bii ne yonente bi ñu ngi ko bind ci waxtu woowu nga xam ne aadama mi ngi ci diggante ruux ak yaram, kon su boobaa ñoom dañuy seen wax yépp day màbbaat, Wax ki ñu wax ne yonent bi moo jiitu lépp, ndax diggante boobu fekk ne jinne yaa ngi fa woon bu yàgg di dund. Kon loolu it bokk na li daaneel ci seen wax. Bokk na ba tey ci li ñu war a leeral mooy wax ne Musannaf Abdurazaq xadis bi ci nekk di wax leerug yonente bi moom la njëkk a bind. Ñuy tuddee alwahabi ñoo ko dindi ci musannaf bi. Ñoom dañoo am doole di mool ay téere dindi loolu. Loolu moom nekk wax joo xam ne wax ju suufe la, joo xam ne dafa teguwut ci xam-xam dara, ndax Musannaf Abdurazaq am na ñeneen ñu ko mool ñoo xam ne duñ ay wahabiya. Ñoom ñi mu jàppee ay wahabiya am na ñu ko mool ñoo xam ne bokkuñ ci. Mool nañ ko ci fële ci Liban, Daarul Kutubul Ilmiya ci Liban, ki ko taxqiq di Ayman Nasruddin al Azhari, ca teewut xadis boobu nekku ci. Beneen bi mooy Alxumaari mi nga xam ne mutasawif la, wax na ne xadis boobu nekkul ci Musannaf Abdurazaq, te moom bu amoon lu ko leer ne wahabi yi ñoo ko dindi, moom loolu moom dana ko leeral, ndax moom nekkul ku ànd ak ñoom. Suyuti mii nee na isnaad bi wérut, isnaad bu ñuy sukkandiku ci xadis boobu amut, kenn mënu ci sukkandiku, amul isnaad bu ñu ciy sukkandiku. Kon loolu wax la joo xam ne du wax ju yelu maana, ndax bu doon wax jooju am na, kon yeneen xadis yi mu indi di ci tegtaloo am na ci téere yu mu nekk yu bari yoo xam ne ñooñu ñoo ko móol, ca teewul xadis yooyu muy tegtaloo ña nga ca biir ca dindi wuñ ko. Kon bu bëggee wax ne xadis bi ñoom ñoo ko dindi, loolu ñàkk lay la rek, waaye du argument boo xam ne argument bu dëgër la. Kon ab xadis nekkam ci ab téere rek du loolu doyut pour ñu wax ne xadis boobu wér na. Leneen la ci topp muy wàllu li ñuy wax ne leerug yonente bi Yàlla da koo bind ci leeram, maanaam ci leeru Yàlla lim bind leeru yonente bi. Leeru Yàlla googu lan lañ ci jublu? Al idaafa boobu lan lañ ci jublu? Bu fekkente dañ cee jublu ak moomeel leeru Yàlla lu mel ni ki naaqatallahi nuurullahi, comme naaqatallahi nga xam ne moomeelu Yàlla la, moomeel lañ ci jublu, nga xam ne Yàlla dafa amuk leer gum bind, xaaj ci leer googu bind ci yonente bi. Loolu bu dee noonu la it, loolu day dàq seen wax ne yonente bi la njëkk a bind. Kon am na leer gu Yàlla njëkk a bind ba noppi dal di xaaj ci leer googu daa ciy dindi bind ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu it day daaneel seen wax ci tàmbale maama ba fin bi ne yonente bi moom la njëkk a bind. Su fekkente ne lañ bëgg a wax mooy leer googu du moomeelu Yàlla, waaye leer gu bokk ci Yàlla la, gu bokk ci jëmmi Yàlla, melokaanuk Yàlla la, bu bokk ci ay melokaanam la jël dara bind ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moom musiba gënu koo rëy. Loolu day tekki ne kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ko bindee ci loo xam ne dafa bokk ci suñ borom subhanahu wa taala. Ca loolu taala allahu an zalik, suñ borom subhanahu wa taala amul dara luy bokk ci moom nekk mbindeef. Ca yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëpp d'accord nañ ne mbindeef la. Bu fekkente ne nag dañ koo bind ci leer goo xam ne ci suñ borom la bàyyi ko, kon mooy waaye ne kon yaa ngi saxal ne kon am na lenn lu bokk ci suñ borom loo xam ne mbindeef la. Kon wax jooju moom day daal di daanu ci suuf. Bu dee da nga ne nag leer gi moom du bokkul ci jëmmi Yàlla, waaye leer la goo xam ne Yàlla da koo bind ba noppi xaaj ci bind ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, kon yaa ngi saxal ne kon am na leneen lu Yàlla njëkk a bind ba noppi doog a bind yonente bi. Loolu it boo ko waxee sa wax ji nga wax ne moo jiitu day daanu. Ànd ak loolu xadis yi wér yi ñëw di wax ne li njëkk a bind mooy awwalu ma xalaqa Allahu al-qalam. Am yeneen xadis yu wax ne yu tegtale ne al arsh lañ njëkk a bind, wa kaana arshuhu ala al ma. Moo tax ci borom xam-xam yu jiitu ya, boo seetee ci saxaaba yi ak taabi'uun yi, atbaau taabi'uun yi, bu ñuy wax ci wàllu li Yàlla njëkk a bind, wuute gay am ci ñoom mi ngi nekk ci diggante ba xam Yàlla big bi la njëkk a bind muy xalima gi, wala aras la njëkk a bind. Am sax ñenn ci ñoom ñu ngi koy Ñu koy nisbal Ibnu Mas'ud, ñu ne alma la njëkk bind, ndox mi nga xam ne fa la aras nekk. Kon yooyu moo amoon ci ay wax. Amul kenn kuy wax ci qurunu salaasa, ñetti siècle yoo yi nga xam ne ñoo jiitu, kenn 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 kenn, ba sax mën ngaa wàcc ci ñeenteelu siècle bi ba juróom, mën ngaa wàcc ci ñeenteelu siècle bi, qarnul awwal, saani, salis, amul kenn ku cay wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la njëkk a bind. Amul kenn kuy wax ci loolu. Wuute gën doon wuute daal mi ngi aju ci ba xam xalima gi la Yàlla njëkk a bind, wala aras la Yàlla njëkk a bind, wala ndox. Waaye ba xam yonent bi la Yàlla njëkk a bind, loolu moom xamuñu ko woon ñooñu. Kon loolu ginnaaw gi la sosu, mutasawifu ñu indi ko fi, sos ko ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu njëkk bind, sukkandiku ci ay xadis yoo xam ne wérut, wala boog sukkandiku ci ay xadis yoo xam ne la muy tegtal du leerut naññ naññ ne ci loolu lañ ci jublu. Lu mel ni ki faat innama bu'istu fatihan xaatiman, may ubbi may tëj, ak xadis bi al awwal wal axir, may ki njëkk may ki mujj. Yooyu mënee su cee déggee déggin wu leer naññ woo xam ne amul kenn mënu cee déggee leneen ne dañ cee jublu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la njëkk a bind, moom la njëkk a bind. Moo tax Al-Ghazali ci boppam dafa weddi loolu, njëkk gi ñuy wax ne moom la yonent, moom lañ ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo fi njëkk ci wàllu bind, ci wàllu bind. Leneen la ca topp nag mooy kañ la, maanaam bu dee masala bi ci wàllu pas-pas la aju, ci wàllu aqida la aju, ndax ab ashari dina istidlaaloo ci masala boo xam ne ci xabarul ahad la, di ko jëfee ci wàllu pas-pas? Ndax ku xam al ashaira yi dañuy wax ne xadis boo xam ne nekkul mutawaatir, loolu kenn du ci tegtaloo ci loo xam ne pas-pas la, pas-pas la boo xam ne bu nit ki war a fas la, te kenn ku nekk xam ne lii mbiru pas-pas la. Bu dee wér na, dañoo war a fas ne kon yonent bi saa sallam ci leer lañ ko bind, dañoo war a fas ne yonent bi saa sallam moo njëkk ci mbindeef bu doon wér na. Kon loolu ab pas-pas la. Pas-pas boobu nag ñoom dañ ne mbirum pas-pas des yu tegtaloo ci xadis yoo xam ne benn ay benn benn ñoo ko solo, benn benn saxaaba, àggut ci tawaatur. Faaw mu àgg ci tawaatur, mbooloo mu bare bare bari daa koy solo lu jëm ci pas-pas, ñu soog koo mën a gëm. Kon nag ñoom naka la ñuy wëlbatiku waatee di jàpp xadis bi ak di ko jëfe ak di ko gëm ci xadis yi ci ñëw? Waxuma la ne sax ahad la, waaye yi ci ñëw ay wax ak ay càllale yoo xam ne yu ci bari yi nga xam ne dafa leer nañ ñu nekk sariix, seeni càllale yi wérut, yi nga xam ne seeni càllale wér na, nekkut sariix, nekkut lu leer nañ loo xam ne luy firi ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom la njëkk a bind, moom la njëkk a bind. Kon ay tanaqudaat ak ay contradiction yu bari moo am ci wax ji. Buñ doon topp benn benn nag ci yim doon wax, benn benn, ñëw ci benn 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 benn, mën nañ cee génne yu baree bari ci ay ñuumte yoo xam ne am na ci biir wax ji. Waaye loolu boo koy topp daanaka li ngay enregistré ci wax day bari lool. Moo tax dañuy yemani fii rek, incha Allah. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaaha wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaabahu wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain. Dañuy ñëw rek leeral benn tuxal boo xam ne mbokk mi doon radd Oustaz Omar Sall moo ko tuxal. Tuxal googu nag nam ko tuxalee mu am lum ca def loo xam ne lu doy waar la, loo xam ne tadlis la, lëndëmal la, ñàkkamaanu la. Ndax nam ko tuxalee, nam ko waxee, loolu yi day soppi maanaa ba, day soppi maanaa ba nga xam ne ka doon wax loolu la ci jublu, daf koy soppi carrément. Te danañ leen tegal waxam ni mu tàmbalee tuxal ci téere boobu nga xam ne mooy Taxriiru Taqribi Tahdib, nga xam ne Bachar Awad moo ko bind ak Shuaybul Arnaout. Ñu déglu ni mu tuxalee ci téere boobu.
Ba agsi fi nga xam ne foofu la amee lum tëb, foofu la amee lum tëb, muy wax ju am solo joo xam ne da koo tëb, daal di indi la ca topp. Dafa tëb wax ji, indi la ca topp. Loolu nag nekk loo xam ne ak tayeef lay nuru, ak tayeef lay nuru, ndax lu leer naññi la nga tëb ko, waxee ko ci anam goo xam ne day soppi maanaa bi. Loolu moom, képp kuy toxalee noonu ci téere moom, nit ñi war nañ teey bu baax a baax a baax ci say wax ak li ngay saxal. Kon nañ ko déglu.
Ci suuf ne bal daifun yuctabaru bihi. Naam, daafahu kathiruuna, lakin wathaqahu Shucba wa Duhaym, wa qaala Albazzar saalixun laysa bihi ba'sun xasanu alxadis, wa qaala Abu Xaatim wa Abu Zur'a maxalluhu sidqu indana, wa qaala Abu Xaatim qultu lahuma yuxtaju bi xadisihi, qaala yuxtaju bi xadisihi.
Waaw, bam agsee ci qaala Ibnu Abi Xaatim qultu lahuma yuxtaju bi xadiisihi, lu mu ci teg mu ne qaala yuxtaju bi xadiisihi. Déedéet, borom téere bi waxul lool. Qaala yuxtaju bi xadiisihi, déedéet, loolu nekku ci. Ibnu Abi Xaatim dafa laaj baayam Abu Xaatim ak Abu Zur'an ne leen ndax xadiisu Saïd ibnu Bashir manes na koo layoo, ndax doy na mu nekk aw lay, xadis boo xam ne moom la Saïd ibn Bashir solo. Moom mu dagg wax ja, mu daal ne Abu Xaatim ak Abu Zur'a liñ tontu mooy dan ne ko yuxtaju bi xadiisihi, muy xadiisam des koy layoo. Te ñoom ñaar waxuñ lool de, ñoom ñaar waxuñ yuxtaju bi xadiisihi, déedéet. Lan moo nekk ci téere ba? Mooy yuxtaju bi xadiis Ibni Abi Aruba wa Dastawaa'i, hada cheikhun yuktabu xadiisu. Moom mu tëb loolu, Ibnu Abi Aruba wa Dastawaa'i, loolu da koo tëb, daal di dem ca la ca topp, daal ne hada cheikhun yuktabu xadiisuhu.
عندنا. وقال أبو حاتم قلت لهما يحتج بحديثه، قال يحتج بحديثه.
Déggal foofu, déggal: qultu lahuma yuxtaju bi xadiisihi, qaala yuxtaju bi xadiisihi. Déedéet, déedéet, loolu nekkul ci téere ba. Qaala yuxtaju bi xadiisi Ibni Abi Aruba wa Dastawaa'i.
هذا شيخ يكتب حديثه.
Waaw kay, hada cheikhun yuktabu xadiisuhu doog a ñëw. Boo waxee yuxtaju bi xadiis Ibni Abi Aruba wa Dastawaa'i ba noppi, doog a wax hada cheikhun yuktabu xadiisuhu. Moom nag mu tëb loolu yépp, daal di ñëw daal ne hada cheikhun yuktabu xadiisu. Kon loolu ak sos la, ak maanaam tadlis, jaxase, tëb ci loo xam ne boo ko indi woon dana soppi maanaa bi. Ndax Abu Xaatim ak Abu Zura li ñu bëgg a wax mooy kii xadiisam deesu ko layoo moom kese, waaye yuktabu xadiisuhu buñ ko waxee mooy koo xam ne des na jël xadiisam fi lmutaabaat wa shawahid inda al itibaar. Kon loolu waroo ko woon tëb, danga waroon leeral liñ wax nañ ñi wax ko, ndax booy toxal dara danga ci am al amaana, danga ci am al amaana, mooy maanute, nga toxalee ko nim ñëwee ci téere bi. Waaye doo toxal loo xam ne nag, ndax bu doon ñuumte kese boo xam ne du soppi maanaa, ñu wax ne daa juum, da cee bàyyiwul xel. Waaye ñuumte goo xam ne day soppi maanaa bi, yuxtaju bi xadiis yi, loolu bokkut ak ñoom li ñu wax. Ñoom kay li ñu wax mooy laa yuxtaju bi xadiisihi lañ bëgg a wax. Moo tax ñu daan ne biñ leen laajee ba xam yuxtaju bi xadiisihi, ñu daan ne ñi ñuy layoo seen xadis daal mooy Ibnu Abi Aruba ak Destawaay. Daan ne kii moom yuktabu xadiisuhu, des na bind xadisam rek lil itibaar, waaye bu ñuy ixtijaaj moom yuxtaju bi xadis Ibni Abi Aruba wa Dastawaayi. Moom nag mu daal ne yuxtaju bi xadiisihi, daal di toxal loolu ci téere ba, ca loolu nekku ci. Loolu mu nag loo xam ne nag lu jar a bàyyi xel la, lu jar a bàyyi xel la. Bu ñuy toxalati dara, bu nit du toxal dara rek nga daal di bàyyi noonu dem, déedéet, da ngay gëstu dem xool ba xam lam toxal noonu la ñëwee wala déet. Loolu lañ bëggoon leeral ci tomb boobu.